Pour dem ci ay élection wala nii mu bëggee demee ci élection moom jaratul ñuy sëgg di bëre. Ndax làmb joo xam ne yow ñaar ña nga bëgg a boole, da ngaa wax arbitre bi na jàpp loxo kii, jàpp tànk kii. Kon jàpp naa ne sa adversaire nu mu ko neexee la lay daane. Kon lii ñu jëm di élection du ay élection, xaw ma nag lan la.
Merci Saa Wolof. Ak la xew ca Conseil constitutionnel moom, mën nañoo wax ni hors course moom Ousmane Sonko yegg na fa am déet?
Xam nga Ousmane ab naan la yore procès. Kook nit la kook biñ jëlee parti bi di ko teg ci loxoom na Omar Ibn Abdel Aziz gàntaloon biñ koy jox pouvoir bi na la def. Ci ni ma ko déggee daa gàntu ba muy ñetti yoon, ñu sonal ko mu doog koo jël. Ginnaaw bi la dindil ñenn ñi kumpa ci ne li ko tax a gàntu mooy du duggantu ci mbir. Mbir moom ci moom xas bu dugg da ciy dem ba jeex. Kon xaj na bokkoon na ci ñu bare ñoo xam ne jàpp nañ ne def politique ay caaxaan la wala nangam nangam wala yooyu. Bi mu demee ba xam ne ñi mu ko seqal pare nañ, mu doog a nangoo jël yan bi. Tout comme doomu aadama yëpp, ah yaakaar naa kóllëre gi ñu suñ borom jox ngir ñu fasante koog moom, bi mu ko joxee montagne yi dañoo gàntal, mu jox ko suuf si ak asamaan si ñu gàntal. Doomu aadama ak jinne rek daal di nangu. Waaw, bi ñu nangoo nag ba pare nag commencé di trahir mission bi. Kon ñun ñëpp ci loolu ngay dugal loolu muy kon mission bi, kóllëre gi ñu am suñ digganteeg suñ borom mooy rafetal suñ biir ak julli ca ña koy def ak nangam, loolu yëpp lu ñu diggeeg moom la. Kon tey bu dee Ousmane dafa wax loolu, kon da ngay gis ne moom dafa jëloon affaire bi ngir ab yan ngir liggéey Sénégal. Xam nga dafa am ku ñuy wax doomu Ghana, John Lawrence, dafa gis doxinu Ghana, kenn amu ci saafara, mu coup d'état joxe ñu doxal, jalgatiwaat, mu dellu coup d'état waat, doog a postulé, gagné, def ñaari mandat, bàyyi teg Ghana ci ay raay. Tey bu l'économie Ghana demee ba ñu dem ba moom seen bopp, mën ngaa tudd Kwame Nkrumah, parce que ci ñi laaj seen ak jonn la mooy seen indépendance. Te Ghana ci li ngay xam sax tuddul woon Ghana, Côte d'Or la tuddoon, mooy Gold Coast. Tur ba nga xam ne moom la leen way mbéefar bi bàyyee woon muy nootaakoon bi ki leen mooy colonisation. Ngeen baal ma, wolof yi parfois nag day diis, da koy laaj.
Day diis trop.
Voilà, moom la leen bàyyee woon. Ñoom ñu xool gan bañ moo gën a taxaw ci Afrique. Ghana gii ñu tuddee actuel bokkul woon ci Ghana gu njëkk ga nga xam ne dafa làmboon lenn ci Sénégal, Mali, Mauritanie sax nekkoon tey capitale bi fii ñu nekk mu doon Kumbi Salé, ci fi Mauritanie nekk tey, dem ba ci beneen dëkk yi yëpp, mais yeggul woon ci Ghana. Tey ki njëkk a nekk Tunka, ñu koy wax le grand Tunka, ci moom laa satoo, muy Kaya Maga Cissé. Omar Ibn Abdul Aziz mi ma la wax léegi sax, ñi ngi wax ne ci histoire suñuy xool ñoom ñaar gën a maandu, dañ naan Kaya Maga gën a maandu, ndax bi mu nekkee sax, bi mu noppee bokk ci kiyam liñeem yorul nguur gi. Après ñi sant Touré ci seeni loxo la dugg. Ñoom nag biñ nekkee après la affaire yi di teg ku bi Kwame jotee seen indépendance nag, mu xool résistance bi gënoon a teg, mu daj ci turu Ghana, moo tax mu tuddee ko Ghana. Kon da ngay gis Ghana googu ñun la woon wala lenn ci ñun. Gisaan nga tey résistance boobu di am fii mu am. Waaye gis nga li Kwame di baax baax, parce que buntu yu baax yi du tëju. Liggéey bi fi Lat Joor liggéey, liggéey bi fi Sidi As Malick liggéey, bi fi Sëñ Touba liggéey. Sëñ Touba mën ngaa bañ a mel ni moom, yombut, waaye kees di roy la. Roy ko nag moom ku ñeme rek rey roy ko. Parce que nag bi muy dund, xaw ma bi mu cay toll, am nay jamono ñaareelu yoo wooteeb ñaareel bi tiitoon nañ ba yaakaar ne danañ faat Sëñ Touba, faataale ñëpp. Ba moom ci boppam dañ ko doon wax demal wuy ji. Boo demee ca maam Moussa Ka moom moo ngi naan keroog la bokki Mbàkke Mbàkke busoobe dajaloo fa moom. Ña ngay jooyee jooy ba woobe, ñaa ngi naan ko demal wuy ji mbaate. Kon xam nga kon problème bi li tax ñuy wax loolu mooy Nit ñi demal wuy ji, dama dem ba nu leen tubaab bi yàgg a def ñu tiit, parce que problème système tey bu ñu koy wax, man pour man français yi ñooy système bi.
Mooy lan?
Ndegam dem nañu bay ba Sëñ Tuubaa li mu taxawoon di résister. Parce que tamit bu fekkee dañ koy teg ci l'islam rek, ah amoon na ngant de. Ngant loolu bu ñu naree faat sa bakkan ci dara, nga defandi ab diir li nit ki bëgg pour mucc. Ndax yaakaar naa boo xoolee Amar ak ndeyam ak baayam.
Rek dalay jox exemple, nday boppam daa bañ, moom lañ njëkk a rey ci l'islam. Pourtant am na ñu mu wax ne waroon a wax kon tey ne Sumaya daa xaru, pourtant xaruwut. Sëñ Touba moom bi Lat Joor ñëwee tàgg ko, dane ko toogal ma wutal la lu gën. Lat Joor ne ko nee nañ ma waaw ba pare, parce que nag problème ñu ne la waaw nga digganteeg say bokk comme ni Sonko def, loolu yombut. Gor dëgg boo doonee gor doo mën a dellu ginnaaw même booy dee.
Xam nga injustice boobu yóbbuwoon sëñ Touba ci géej gi.
Waaw, non, xaar, maa ngi ñëw ci nja, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Sëñ Touba la Lat Joor dem di ko wax la, mu ne ko toogal ma jox la lu gën. Moom kay xanaa kon mi ngi doon tax xanaa moom biñ bëggee koo faat mu xam ne lii maanaam parce que jaar nag fu mu jaar foo xam ne nit faatu na fa. Te jom ja Lat Joor wane woon ba mu naan ko nee nañ ma waaw ba pare ba noppi. Sëñ Tuubaa mi ko doon wax toogal moom it biñ ko taxawee tamit ci bañ. Parce que bañ kenn ku nekk ak la nga bañ rek, jom jooju it la doxal ba moom lañ yóbbu sànki ko.
Mais
Parce que xupp la nga daal di nangu. Loolu yomb na trop.
D'accord.
Am da nga ko def sax te am ngànt. Waaye tey lii nga xam ne tey moom la Sonko def. Ah, sëñ Touba dañu maasee woon ak moom, ñëpp sumil nañ ko sàpp. Waaye tey jii ñi maasee Ousmane Sonko ci jamono bii, parce que problème bi mooy boo nee ma démb gënoon a metti, waaw d'accord, on est 21e siècle, 2023, nit taxaw taxaw ci digg constitution bi naan maa lànk, nit ñi waaf bàyyi ko. Moo tax même fii man sëñ Bougane biñ may wax keroog bi ma nekkee ci kiyam bi demoon doon ko de ñu laaj ma. Waaw, non, dañ ma laaj ma ne li may wax mooy Bougane ko jub la, parce que problème mooy li ñu tàmm suñ dëkk mooy borom alal du xeex ak nguur. Kon képp kuy borom alal ku woom le jàkkaarloog ñoom damay jàpp da ngaa jub. Bu fekkoon ne jubadi nga, da ngaa jubadi ba léegi Bougane tey jaaral nañ ko yoon. Loolu rek carte d'identité bu rafet la. Tey foofu laay waxe, moo tax jamono bu nekk dana am ay bañkat. Mais nag ndaa njaama pour nga doon ko daf lay jaral lépp. Jaral la faatu, parce que Abdoulaye Wade bi muy waree dugg ci politique nee na bàyyam dane ko as-tu peur de la mort, de la prison? Mu ne ko déet. De la mort? Mu ne ko kon mën ngaa suubu.
D'accord ça.
Kon tey noonu it la Sonko wax ne dem naa sama xabru baay, sama nangam ak nangam ak nangam taxaw. Parce que problème mooy li lay bu fekkee da ngaa jàpp ne jullit ak xan nga, gor nga, li ngay def sa yëngoog sa dal yëpp da nga ci jublu jaamu Yàlla pour am ngërëmul suñ borom. Te nit mën na ko cee am. Man gëwma ñiy wax naan ay politique. Gis nga pencum Yàlla bi suñ lépp fa la jëm.
D'accord ça.
Ma gis nga Yàlla lépp lu nit def fii ci kaw suuf ëllëg da nga rendre compte. Bu fekkee ne loo yoreel nit ñi la war a taxaw taxaw woo.
Loolu dëgg la.
Da nga jël, danañ jël say tiyaabu, boo jeexalee ñu saisir la jox leen ko. Su jeexee ñu jël sa ay seeni bàkkaar sëf la.
D'accord.
Kenn muccut. Kon tey fii ñu taxaw foofu laay waxee nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci patriote yi. Ñenn ñi di patriote patriote lu te mën naa am matul ci ñoom.
Ñu daaneel
Ba pare wëlbatiku di yàq liggéey bi. Dafa am lu sëñ Maam Mor doon ñaan.
Lan la doon ñaan?
Doon wax naan ñi nga xam ne dañ cee bokk di yàq ba pare te kenn mënu leen cee génne. Yàlla na la Yàlla musal. Booba sëñ si sëñ Muntaxa la doon ñaanal. Yàlla na la Yàlla musal ci ñoom. Loolu it c'est valable ci kuréel yëpp, équipe football baag daayira baag nangam ak nangam. Dafa am ñoo xam ne mënuma d'accord nga ne da ngay jàppale Ousmane Sonko. Lu Guy Marius dégg ci lu bon yàq ko wax, lu Diomaye dégg ci lu bon yàq ko wax, dema dem ba naan da leen ni complot. Yow lan nga yow ba pare kon.
D'accord.
Ay nit doon leen commencé. Moo tax man sama liggéey sax foofu la gën a bijji jëm ci TikTok bi. Te loolu weesuwut jëmm ji ñuy wax Akhenaton, bàyyiwut kilifa diine, bàyyiwut keneen, ba pare sos yi muy sos. Man awma problème nga ñëw taxaw kilifa diine def jàdd nga teg pointé fi mu laal, parce que ñun ñëpp bokk réew mi nag. Parce que problème bu fekkee ne bu Macky Sall juumee nga sañ koo laaj, mais sañ koo joxañ baaraam. Bu sëriñ boo jàppee ne sëriñ juum na da nga koy sañ a joxañ baaraam, mais na doon dëgg. Mais ay sosal ki fen ki tappale li mu sosal Joomaay fenal ko El Malick Ndiaye, loolu rek la daan fenal kilifa yee. Xaw ma lu cay dëgg wala nangam.
D'accord.
Nañu bàyyi loolu te xale yi nga xam ne ñu ngi koy jox bopp, ñu xam ne du kees war a jox bopp. Nañu focus. Ousmane Sonko ay avocat mi yabuñ ko, rawatina Ciré Clédor Ly. Lu mu waxoon bu ko nit fenaloon tey ci partem, maa ngi ku mel ni Pape El Malick Ndiaye wala keneen ak keneen, Ciré Clédor dana génn dajji ko.
Parce que nag moom la, ñoom la dénk ay cummikaayam. Kon ndegam daraa ngi génn fes jóge ci partem, ñu koy wax mooy démb li El Malick wax.
Merci.
Moom lay répété waat, moytu leen Akhenaton ak ñu mel ni moom.
D'accord, merci ça. Alors jëwriñ.